Imaam Madiabal nag.
Waaw, vraiment développement wu Al Amin moom.
Taar fa kàll
dañ ubbil sax yeneen nawaafis, fenêtre yu mën a gën a yokkaat sax, ndax jëmm ji parfois wax ci moom sax may ko buzz la. Ndax bi mu ne ma sax dégg na ne moo jiitee association journaliste yi wax ci wàllu langue française, dama ne ci yan critère lañ ko tànnee? Ci yan critère? Wala dañu xamul jëmm ji fa nekk? Wala boog mbirum pexe la. Mais pour wax leen nag, comme dañ la naan la ni ma ko waxee ci xadis bi, boo tàmbalee fen de ubbi buntu caay-caay pour que mën a dugg dugg bee positionné wu moom du la jafe. Ndax jëmm ji bi may njëkk a dégg turam ci scandale laa ko déggee, tuumaloon na fi Abdoulaye Wade bi mu tëj ko. Ci laa njëkk a déggee turam, wala boog ci laa koy doog a xamee. Kon ci scandale par scandale lay déggee turam. Kooku nag bu ñu toogee tey jékki-jékki sa am ñu toog ci seen xawma xol bu setul la wala bëgg ñàkk bëgg Sonko, ñu bëgg la. Am na ku ma dégg mu naan Sonko noonu la defoon, moom tamit dafa daw. Kon lu tax jëliwuñu jamono jooju soxna Sonko yi? Bu Sonko dawoon la mu def mu taxawoon mu daw, kon lu tax jëliwuñu ñoom Khady Kébé ak Anna? Kon da ngeen di jéem a fàtteloo nit ñi daw Madiambal, wala ngeen bëgg ko muur ci ay caaxaan. Dañu fàttali Sonko. Sonko dafa buusool maître. Sonko ci stratégie xeex la nekk. Stratégie xeex nag, reculer pour mieux sauter bokkul ak nga daw wax ket génn. Parce que reculer pour mieux sauter da nga fekk nga nekk ci dëgg, ñu bëgg la lottal. Bokkul ak ku ne ci caaxaan, parce que boo sauter du nekkaat mieux. Mënoo nekk ci lu bon ngay nga reculer pour nga sauter mu nekk mieux, mënul ne. Sonko wax na leen li mu def Dakar, xeex nañ fi ba ma gis ne xeex bi mënatul sottee fii, ma ne naa dem fa ma nekk, fa ma xam. Moo tax la doon préparé caravane boobu mu préparé pour libérer Sénégal effectivement. Ca la leen def la erreur ba ñu téye ko, ca la Sénégal normal. Maanaam fu mu leen di woo ñu foog ne foofu la, du foofu. Te bu dawoon kay kan doo xam fu mu nekk. Madiambal daa génn Sénégal, Sonko génnul Sénégal de. Génnul territoire am. Te xamoon nañu fu mu ne, dañ ko mën woon jëli kay. Wala ñu mewuñu koon jëli. Parce que bu demee bu leer na ne booy wër nañ këram, leer nañu mu ngi biir këram, mais Madiambal anam tey ñu am benn xibaar yi ñoo ci mën a jot fan la nekk. Kon nañu tegee loolu, bu nekkee ne dañu wut morom, Sonko tooñul bay daw. Dañ ko doon jaay doole, te lii la koy wan, résultat yaa ngi nii, am na dëgg ci kaw ñëpp. Kon ñu tegee loolu noonu, dossier boobu bu leen méngale Ousmane ak Madiambal bi nga xam ne ci tooñ a tax mu génn réew. Ousmane nag tooñ koo tax mu dem Ziguinchor. Ñaari bokk nañu.
Déedéet.
Ku tooñ ba génn réew mi ak ku ñu tooñ ba nga toxu quelque part nekk ci biir réew mi. N'est-ce pas? Du Sonko moo jékki après génnaat ci kanamu ne maa ngi nii. Madiambal na dellu si.
Waaw.
Na dellu si mu xool. Kon jëmm jooju ma ñëw ci nit ñi ñàkk quelque part valeur yi ñuy évaluer nit. Xam nga quelque part Vito, nit ñi dañu leen di faral di bëgg conscientiser. Xam nga lu tax? Nga nattookaay yi ngay faralee dara, alliance bokk muskilatul wala wal baraa. Ñoom amin xam ne li may wax. Gis nga booy faral nit ki dafa am critère yi la Yàlla naan demal nga far ak moom parce que mu ngi ci moom. Albaraa booy dañ ci nit ki dafa am critère yu Yàlla tegal ci sa kanam ne boo ko gisee dañal ci moom. Mais sénégalais amuñu misaan boobu, ñu bëri bokk amuñu balance boobu. Dañuy xëy bañ benn nit faral ku ko contre. Bañ benn nit, képp ku contre ñu faral yow.
Ñuy wax l'ennemi de mon ennemi xaw ma.
Très bien, kooku benn baat.
L'ennemi de mon ami xaw ma lan est mon ennemi.
Baat bu doy waar la ci société ñu koy jibal.
L'ami de mon ami est mon ami.
Baat xanaa xamoo bëri na xarit boo am xaritam moo lay toroxal. Sa xaritu xarit moo lay yàqal sa xaritoo bii. Doo ko dégg booy dama gisoon kii ma jàpp ne sa copain la moo tax ma jàpp ko, xool lu ma def. Loolu du wax, dañu teg yooyu, maanaam dañ koy andi di ko anesthésier nit ñi. Est-ce que comprendre nga? Kon bu nit ñi di nattee nit ba di farak moom ngir Yàlla, dee leen xool yan critères yoo ne ci waa ji.
Parce que boo ma ne lu tax nga far ak Sonko, dama lay tegal ay preuves yu palpable yow dul mën a dindi buusel maître ci mbaaxam, ci dëggoom, ci jubam, ci bëgg Sénégalam, ci tooñ gi ñu ko tooñ. Dama la koy tegal nii, nga bañ nga nangu, dama la koy tegal. Boo doon xataraay mbëkk miir yi, yow da ngay leen dëgg la, yaay bañ bañ no mooy li Sonko dama lay joxoñ, ngay xool sama baaram, xoolu fi ma la joxoñ. Nga jël ma jàmbal teg yan critère la ko nit di farale. Ma jox leen jëmm ji mooy gën a di wax de, kenn tuumalu ko. Nga xam liñ naan la boo tàmmee fen dala yóbbu ci caay-caay. Ma jàmbal moo génn fii toog ci dikku àdduna ne jël naa suufu jàmbur, ma dem tribunal ñu ne ko delloo ko. Man leen kon damay raser li ci nekk, jotoon naa ko tabax. Mu bëgg a fay waa ji alal, waa ji ne ko bëgguma lu toll noonu, waa ji taxe ko lu bëri, mu ne mënu ko. Waa doo jóg suufu jàmbur dem. La nga tabax sax dañ ko war a toj parce que yaa tooñ. Nee na faf am ñu ko naan wala ci conflit bi, waa toogal fii rek léegi nguuru Macky Sall jeex, mooy nettali de. Nguuru Macky Sall léegi mu jeex ba xamaa da ngeen di jaay doole. Nee na mu yëg ci boppam quoi à la fin al hamiya al jahiliya al izzatu bil isma moom la amee. Bañ ko ne léegi nguuru Macky Sall jeex, moo toog naa ah bon kon loolu ngeen may wax naa gën a sax. Moo ne ca nee na dafa def appel, mu ne ko lu tax nga koy def, mu ne xam naa yoruma dëgg mais dama doon guddal jël la. Nee ma fax fax sama doom sax topp leen gën leen sonal bu leen jox dara. Comme ñoo moom dëgg rek balaa ñu koy jot dinañ sonn. Ma jàmbal mooy nettali loolu. Mais kooku est-ce que nit kuy xalaat dina génne loolu ci penc? Nit kuy xalaat dina faral ku mel noonu?
Déedéet.
Te yonent bi jàngal ñu yéen ñi koy faral ak kër Madiambal ak famille mi yépp, ma wax leen ne yonent bi nee na képp ku jël ci suufu jàmbur lu toll ni chibre. Chibre mooy lii, yàgg naa leen ko fi yoon. Chibre mooy diggante fii ba fii, lii lu toll nii. Boo ko jëlee ci suufu jàmbur, Yàlla yen la diisaayam ci biir suuf. Nga jàpp ne dafa yomb, yor nga alal, mën nañ lii te benn pàkk nga tabax ko, benn baadoo la ñëw ñëw ko tribunal, ñu bloqué dossier parce que mën naa am juge bi da nga ko jox nangam wala da sa gaañ la non bàyyi du ñu la tëj, dañu naa bloqué dossier bi ba ñu dajeek Yàlla. Yàlla tàmbali na nag, Yàlla xaaru yomal xiyaam, mu ngi ne am na problème, mboolem avocat bu ko mos a taxaw wala juge dana xam ne yaa rek buur la julli la santaane. Jëmm jàngoo kenn ngoog. Yéen ñu koy faral analyser leen ci loolu ngeen xool ndax jàpp jar naa jàppale. Beneen ba ma jàmbala toog ni dem naa Touba fekk fa sëriñ bi xaw ma ak porte parole ma leen Ousmane mii de gis naa ne élection 2019 bi dafa am poñ yu yaatu, mais su ngeen ko seetaanee ba mu jël réew mi Touba gii seen yi dootu moom la fi njëkk a jëlee affaire màggal. Nit ku wér dina def loolu nit. Ngay boole benn communauté ak benn mbindeef.
Ba pare toog di ko nettali.
Di ko nettali. Kon Yàllaa ko naroon toroxal bi mu koy nettali. Gis nga wax jooju te Yàllaa ko koy waxloo pour ñu xam mbonam. Xoola benn communauté lëmm Sonko lan la man ci màggalu Touba dindi ko bàyyi ko fa. Sonko daa gane àdduna fekk màggalu Touba dina dem bàyyi ko fi. Du nguur a koy booleeg màggalu Touba. Kon caaxaan yooyu mooy lan? C'était pour Sonko bu àggee ci nguur li ma amoon du ma ko am rek. Màggalu Touba xaaju ko ñor bu Sonko jot ci nguur. Toogaat ci penc mi naan Adji Sarr mii maa ko génnee réew mi. Non seulement ko waxul dëgg, mais mu ngi provoqué. Te bu ci bokkee tuuti sax loolu mooy yëfu ko muusul. Xale bu jigéen bu tuumaal nit ba ay nit dee ngay wane ne maa ngi allié ak moom, boobu Yàlla bëggu la. Maa ngi gis sëriñ Abdou Mbacke sëriñu Sonko mu ne damay jàpp ne ku bëggul Sonko daal Yàlla narul baax ci yow ak ay dëkk. Parce que jëmm jooju da kaa xam. Ku Yàlla baaxee ni nit mënu ko bëgg, Yàlla naru jàmm ci yow. Dafa am ñoo xam ne Yàlla bu leen bëggee da leen di bëggaloo nit ñi. Boo ci bokk rek dañ jàpp ne doo nit. Yàlla moo ne iza ahabba abdan, su ma bëggee benn jaam ci sama jaam yi, waxu sax sant ba. Yàlla nee na maay woo malaaka yi bee ñu ñëw, man leen xool leen diw ma le, sopp naa ko, sopp leen ko, siiwal leen ci asamaan asamaan, sopp naa ko, mu wàccee mbëggal moom ci xolu nit ñu bëgg a waaj. Su bañee nit tamit moom borom bi noo lay def, woo malaaka yi ni diw ma le bëgguma ko, bañ leen ko, siiwal leen ko ci asamaan, wàccee mbañeel boobu ci suuf, mbañeel bi topp waaj. Noonu la Yàlla defee ci xadis bi mu jàng sànq, nit dina ne ci kaw suuf dëggu dëggu ba Yàlla malaaka ne xool leen diw male, Vito male, waxkatu dëgg la, bind leen ko fii ci man waxkatu dëgg, ñu bind la fa Yàlla ci waxkatu dëgg yi mina siddiqin, nga bokk ca waxkatu dëgg yi ca Yàlla, ama wóor na. Noonu la nit di fene nag ci suuf di fen ba Yàlla malaaka ne xool leen kële Fenkat la, jàppaleen ci man nii ne fenkat la, ñu bind la ca Yàlla fenkat.
Yàlla incha Allah musal.
Nga toog fii naan c'est la politique, nii ngay doxale pour am stratégie la. Réew mi nii lay doxe, c'est la démocratie. Bu ñu dayeeg Yàlla, Yàlla xamul démocratie, xamul laïcité. Sama njub gi ma waxoon laa lay laaj. Te fen garaaw na garaaw boo xam ne léeg-léeg nga ne sa doom noppil naa lay jëndal tàngal, defoo ko, ñu ne fen nga. Ku zay ba as fen lañ koy bind. Xoolal nga nax sa doom ne ko noppil naa la jëndal tàngal, as fen lañ koy bindee. Loolu mosuma ko nangul sama waa kër.
Noppil naa la jëndal tàngal.
Te def naroo ko def de, maanaam da nga bëgg mu noppi rek laa wax. As fen lañ koy bindee. Kon fen day tas société. Fen guerre yu mu yëkkati kenn xamul ñaata la. Fen diggante yi mu yàq xamul ñaata la. Fen sëy yi mu tas kenn xamul ñaata la.
Kenn xamul ñaata.
Kon dëggu moo waroon kii nga xam ne moo fi nekk. Anamu tey soo ko daan woo tribunal mu cokos cokos yi ñëw ci plateau yi, non dañ ma doon tardel quoi, perdre sama temps. Ma ne ko acca dellu si nga xool ndax dañuy perdre temps. Ma fi toogoon di tëkku Sonko ne leen ko su ma deful dara ba mu jàpp ma, mel ni Sonko rek la amal affaire quoi. Loo def Sonko ba mu lay jàpp? Bi CENTIF di bindal yi Sonko daa nekk ci nguur gi. Bi muy wax 400 nanga milliards yi ñu koy décaissé pour jox ko partenaire am, Sonko daa nekk ci nguur. Bu ñu ko jox 21 milliards yi, Sonko daa nekk ci nguur gi. Mais pourquoi turu Sonko ci biir mbir mi? Mais il faut ñu laajte pourquoi turu Sonko ci mbir mi? Lu Sonko fekkewul ba nga koy def lu ci yoonam. Mais bëgg nga wan nit ñi ne moo la bëgg a toroxal, nga bëgg a toxal xeex bi ci Sonko. Mais du sotti. Nit ñi yeewu nañu, xam nañu lan la ndëng fii rek lay mujjeeg nit. Kon jëmm jooju yéen ñi koy topp jàpp ne politique leen ci boole, dem leen ak seen conscience. Mais Yàlla dina ko wan ne nit du nitu dëgg, wan leen ne yéen ñi koy faral nekku leen ci dëgg. Kon jëmm jooju daal damay wax ne Yàlla bu defuloon lii rek da nga toog nga naan est-ce que Yàlla, ñi ñenn ñi gàtt xel naan est-ce que li Yàlla naan ku nekk la nga def lañ lay fay, est-ce que wóor na? Moo tax Yàlla yéen da koy gaawee ci àdduna. Tel la koo wan. Ma jabal lan lay amaat ci Sénégal? Ana jàmbaar ga? Daanaa ko wax ci plateau yi, ma waxaat ko tey, Seck Mboro. Dama ko mas a laaj.
Sëñ Makhtar Seck.
Waaw ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Boobu ñu ngi day wal faji bu njëkk ba. Ma enregistré noonu mu ñëw, gis nga bu daan enregistré noonu dooru kayit de, nii rek lay toog, mu ne booy bi pare nga, mu tijji di tuuru rek. Maa fay nekk kay xool samay fooy waxtaanu fajar gi. Ma pare ma ne ko ñuy xaar noonu enregistrement, ma ne ko góor gi ku ñumee dañ la déey, loolu lu mooy lan ci wolof? Mu ne ma Seck, dama la koy misaal ci ñaari nit. Koo ne demal ku la dóor dinaa ko dóor, du am fit. Mais koo ne demal kenn du la laal, kooku la ñu déey. Te ko leen du mujjee fenn, lu ko neex lay def. Ma jàmbal nag loolu la amoon. Am ko ca nguur ga, am ko ca justice ba, am ko ca businessman ya. Il était protégé, mais maintenant c'est fini. Yëf yi màbb na. Moo tax ñu matul toog. Bu ko leeroon nguur gaa fa nekk ba léegi du bouger mètre. Ma jàmbal mosoo am inquiétude ci affaire yoon. Day génn wax lu ko neex dellu këram.
Dellu këram toogaat.
Anamu ka ko deeyoon nekkatu fa. Léegi xam nga kan la doon? Kañ ne demal ku la dóor naa ko dóor, moo tax mu daw. Foofu la toll léegi. Ku dóor ku la dóor naa la dóor, looloo wóolootul mu génn réew mi. Loolu nag ñu bàyyi ci xel. Ma dénkaat tamit waa yoon, càggante bi am ba mu génn. Dëgg-dëgg mënoon ñu fa bañ a àgg. Mais système bi ku ne xam nga ne xóot na. État profond bi ba tey mu ngi fi. Madiambal mënu génn bopp Sénégal te amul ku ci dugal loxo. Moo tax dégg ngeen ci ay sanctions. Moo xam ñoom la wala bokk dañoo xaw a sàggan wala bàyyi xel. Mais Madiambal amul pexe boo xam ne war na génn Sénégal te ñu ko gën a maîtriser ñu teewuñu ko. Mais am nañu ci jàpp mu génn. Mais loolu yëpp suba bu ñuy wooy wooy wi tamit danañ am gàcc. Képp ku ci dugal loxoom pour mu rëcc, taarix dana la condamné. Te bu ñu leen xesee xam na ngeen bokk ci wooy wu ñaaw wi. Nit del dimbali nit, wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar. Borom bi nee na bu leen aliyeeg ñuy tooñ, safara mën na leen ci fekk. Kon dee leen faral ku jub. Incha allah ñu ngi xaar na jëli 1000 avocats mu ñëw toog, la ko ci génnee mooy du man, waaye du man rek moom du ko ci génnee.
Abdou Karim Gueye moom yow sax lay ci yow laay des, moom nee na Madiambal daa def ni Ousmane Sonko rek, te Imam Alioune Ndao tamit ngeen bàyyi di politiser Imam Alioune Ndao, ndax Imam Alioune Ndao bu fi nekkoon moom bàyyi na leen, ndax yi nguur gi diggee woon yëpp defu ko.
Te Imaam Alioune Ndao walliw la woon, bi otoom bi génnee daa daw rek mu ne baal na ñëpp. Moom nag mu ngi wër di baalu, te heure bu vidéo am génnee, heure buñ ko vaaree dañ koy fàttaliku ñu mu war a baalu. Baalu na ba ne moom Mamadou Mouhamed Ndiaye mu RFM sax defut dara, journaliste la woon buñ doon jox ay këyit muy jàllale xibaar yi. Newoon na dem na kër Madiambal Diagne baalu ko, mu ngi baalu ñooñu ñëpp, mu ngi leen di baalu daal moom. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Xam nga dafa am ñoo xam ne boo bëggee jox yitte li ñuy def sax, parfois mën nga dugg ci détail. Parce que jëmm jooju di wax, faaw ñu xam nag ban état d'esprit la yor. Ban état d'esprit la yor. Waa kër imam ba deele day wuute ñu nag moom discours. Te mënul bëgg imam ba gën a bëgg ñoomin frère imam yeeg doomam yi. Comprendre nga? Man mii Abdou Karim ñoo bokkoon kaso. Gis nga bi Macky Sall di wax Sonko pour mu génn, Sonko ne ko na booy génn détenu yi pare. Négociation boobu affaire amnistie kaso la ñu fekk, maa ngi toog, mu ngi toog. Moo tax man la ñu na fexe leen ba ma Abdou Karim def débat ngeen xool, man sax bëgguma ko quoi, man xam naa du ko def. Mais du wax sama kanam. Abdou Karim bu ñu mujjee daje dama ñëw toog mu jóg dem. Imam damay toog mu jóg dem, ma ñëwaat mu jóg dem. Parce que dafa am fu ñu daje. Mais yooyu du sam problème. Mu wax la ne jëmm ji gëmul lu dul boppam, intérêt rek lay dox. Loolu sañ naa ko wax na, xamul tax.
Mais pourtant melut woon bu yaakaaruñ ne noonu la mel.
Mais non, nit ki nag attention, da nga koy xam ci zuruuf mooy déterminer nit. Yaa ngi dégg ay zuruuf, maanaam ay situation mooy déterminer nit. Abdou Karim xam nga la ñu doon werante ci wetu pénitencier yi, moo fa nekkoon naan non, Sonko na dem négocier ak Macky Sall, sinon Macky Sall mi dafa bon ak gaayam, bu ko bàyyi ba mu jël réew mi, ñi dañoo bon. Man ko non, soxla ma loolu, ñun nañu am ne si ñu génn. Léegi xam ne ne Sonko day jël réew mi, nañu Sonko génnee. Ci lañ jàppante ba ñu tàng jëpp laa la wax. Est-ce que comprendre nga? Néegam la ñu mujjee di baalonte ak mu ne ma non, yow comprendre fi may waxee quoi. Ma ne ko Abdou Karim, maa ngi yow waruñu am problème. Dama la jox sama xalaat rek, loolu taxul suñu diggante yàqu. Da nga ma jox xalaat, man la gisee ma ko noonu. Ci excusé wu ci erreur la ma sa dëkk. Te moo taxaw ci position rek du nee na moom na Macky Sall négocier. Ma ne ko non, amnistie lay xaar, comment dire encore, pas amnistie, astafurlah, nañu dem ci amnistie bi la bëggoon. Moom loolu la préféré quoi, na Macky Sall négocier ak Sonko, na Sonko nangu, parce que bu Sonko nangul fii day jëlaat réew mi fii te ñii dañoo bon, moo koy wax ci gémmiñam nii. Man ma doon wax non, bëgguma loolu, damaa bëgg Sonko ñëw falu génnee ñu, soxla ma amnistie. Moom bu demee ba di ma ci baalu parce que dina comprendre, kooku bu génnee di baalu du ngeen ko xanaa ngeen war ko comprendre. Est-ce que comprendre nga? Abdou Karim mooy toog naan suba ngay gis ku farak Macky Sall, suba nga génnaat contraire ko faraat ak moom, moo koy tudd ci gémmiñam. Kon kooku buy wax waxam buñ ko fulaalee dafa fekk débat yi yaakaar naa mu ngi bëgg a wàcc quoi. Te comme bu duggee dara rus na cee am defet, dontoo ne mu ngi ci lu bon, ni ku mel noonu da ngeen koy moytu. Maanaam bu duggee dara dontoo lu bon la bugg ci am defet, moytu leen ay mbiram. Bi muy baalu Mouhamadou Mohamed Ndiaye, dama xool Mouhamadou Mohamed Ndiaye ba ci yàgg ma ne non, Mouhamadou Mohamed Ndiaye yow laay jox conseil, yow ay gàddu say daal la dem ci famille imam te bàyyi kii di dof dof lu sa kanam. Nga dem baalu ji famille imam yow. Yow mi nga xam ne tey dañoo bind ci imam te ma xam bu baax ne bu nekkoon li ñu bind ci imam kenn la ci waa observateur doo ko revue de presse da nga koy denc. Su nekkoon sa copain la, papam la, doo ko revue de presse da nga koy denc parce que leer na ma. Xam naa ci bu baax. Mu nekk pap keneen nga revue de presse ko ba xëy na doole ca la nga cay doole ba imam naan man di jaaxle naa bu ñuy wax dama naan est-ce que man la. Demal baalu ko te nga bàyyi kii dof dof lu sa kanam. Observateur yéen ñi bindoon ci góor gi ba muy jaaxle, ana journaliste yi dem leen baalu famille imam. Imam dem na ndax xam moom baale na wala déet. La Abdou Karim wax imam baale na, imam kan la baal?
Nee na ñëpp.
Imam fan la ko wax? Da nga dégg njoboti imam mu génn imam nee na ma wax ne baal na ñëpp.
Nee na ci biir oto ba.
Waaw, moo ko sañ parce que ci wax di génn, maanaam ci wax di ci génn la nekk. Moom lu tax mënu roy imam mu bàyyi fenam yi? Mais na toppandoo imam boog moo gën. Kon kooku ay waxam ba ci hasardé wu pour wax nit ñi ne xam naa ne ku ko xamul yaay sonn ci moom. Parce que koo xam ne mënul rester ci benn melokaan. Dama daan wax kaso Sonko dafa ragal, il faut mu dem kaso nangam a nangam. Sonko ñu tëj ko, génn na ca wax ja.
Amul, c'est-à-dire principe ku ko yorul buy génn. Boo gisee may wax ak moom nii ci moom nii Alamine, sénégalais xam ne damaa dund ak moom te gëmul dara lu dul boppam. Il faut nag dañu fay àgg parce que tamit combat bi du yàq der, mais xam kii wax ak yéen la. Abdou Karim intérêt la gëm, bu menacé woo mu ngi ci leneen. Abdou Karim lan la mën a occuper comme poste? Wax leen ma Abdou Karim lan la mën a occuper pour poste, du ci jàng, du niveau, du muus. Wax la Abdou Karim lan la mën a occuper ci poste comme lan? Laaj leen ma rek, boo ko noonu fal dara loo koy def? Kan ngay baalu ñoo xam ne seen der nga taxal te la muy wax ne baalu na du Sonko ko fa dugal de. Ba ngay tuumaal nit ñi fekk gisoo sax Sonko. Kon ñi muy lay ne da leen di baalu parce que Sonko la, c'est pas vrai. Day fen, ngeen baal ma ci terme bi. Parce que yàgg na attaqué nit fekk duggul ci combat wu Sonko, te combat Sonko yóbbu ko kaso. Amin, ma wax la ko tey, du combat Sonko moo ko yóbbu kaso. Ci dese imam bi la wax, gaa yi tëj ko. Moo ne gaa yi ñoo rey imam, xaw ma terme boobu la ko waxee. Su ma jumul du combat Sonko. Attention, du combat Sonko moo ko yóbbu. Foofu la ko fekk ñu tëj ko. Na wax ba muy tàmbali xas gor yi, Sonko waxagul kenn dara, mooy jóg di tuumaal nit ñi. Ku ne wax na la lu bon. Motaar Jamra, Motaar Gueye bu Jamra, dañuy jokkoo. Xam nga Motaar su ma génnee ci mbiram rek daf may woo, parce que Motaar xamante nañu. Xamante nañu bu baax. Léeg-léeg ma génne def sor ci mbiram daf may woo, dégg naa la waaye il faut nga comprendre ni lii la du lii. Ma ne ko yow yaa ngi Abdou Karim non? Donc ouvertement du moo fi nekk naa la Jamra caaya la, ku ne moo koy sol, mu ngi noonu sa wet. Boo ko mënu dàq nag fexeel di ko mujjee wax, te musiba rek lay wax te da lay dugal. Da nga koy bàyyi sa wet mu wax dugal la, gaa yi mbëmb la yow. Kon bàyyi ko mu wax toj tojam ba pare nga rectifier wala nga daan nga dàq dindi fële. Kon man ku jara ragal mooy ki ma gis suba sama wetu noonu laay ragal man. Koo xam ne ñoo bokkoon noonu, mu leer ñu ne noonu la mu def fes, ma jëkk la gis la ci wetam dama lay ragal. Loolooy xel di suñu noon ba mu leer ni suñu noon la, maak yow ñu lekk na suñu noon la, mu teg ñu fitna ba maak yow di ko yëg nii, ma jékki gis la ci wetam dama lay ragal. Loolu du xel. Su ma la gisee suñu wetu ñoon ñun ñaar ñoo bokkoon noon bi de, te nekkuloon noonu nii, fabriqué wu ñoon noonu, daf ñoo def lu ñaaw ba ñuy teg ci bët, nga xëy ma gis la ci wetam, yow dama lay ragal. N'est-ce pas? Loolu laay wax ci moom.
Loolu ngay wax ci moom. Ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi en direct sur 313 digital, yéen a ngi seetaan jotaay bii di jubbanti. Imaam, da ngaa bëggoon sof ci lii wala ñu jàll ci làmmeñu daaru?
Waaw, imaam Alioune Badara Ndao kat foo ko tudd moom dinañ ci kii, dinañ ci wax.
Abdou Karim nee na da ngeen koy politiquer de, xaw ma na ngeen ko bàyyi na ngeen ko kii.
Xam nga imaam, man bokk naa ci rare personnes yi nga xam ne daa waxtaan ak ñoom waxtaanu biir néeg. Keroog bi may seet si Kër Massar, daf ne ma bi ma nekkee ci kaso bi, daf ne ma bu dama ne woon bu ma génnee ñett dinaa déplacer dem ba seen kër seeti leen. Muy Sidy Lamine Niass ak yow Mouhamed Lamine Dramé ak imam Ahmad Dame Ndiaye. Waaw, man naa wax ne ci sama âge man maay koo xam ne imam déplacé na bi mu génnee prison, ñëw seet si ma, ndekkee ndoog man. Waaw. Xam nga loolu ñu ko am bëriwul. Waaw. Beneen bi bi mu génnee prison, hôtel bii nga xam ne fa la nekkoon keroog, maa ngi moom ñun ñaar rek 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 ci chambre am ñoo nekk ci biir. Xam nga lu ñu añee? Supp. Waaw. May ñëw mu ne ma naa ko xaar parce que dañ ko yóbbu pour defal ko xijaama. Xijaama mooy ventouse.
Ventouse.
Waaw, ventouse, waaw. Ma dugg ci néeg bi keroog, maa ngi moom ñoo fa nekk ci hôtel bi. Bi ma paree, bi ñu añee ba pare, ma def benn vidéo.